Ñuy liggéeyal seen bopp.
Dëgg la.
Da ngeen bëgg a jàppale seen moroom yi nekk ci public bi, te fan yee sax dalaloon nañ leen fii, ñuy wax seen i jàmbat, te gouvernement bi taxawagu ci, mu waral ñuy defi grève ak ñoom seen ngeen fekk si leen.
Exactement, waaw, noonu la demee.
Ayca, bisimilah, lu tax ngeen fekk si leen kon ci seen xeex boobu?
Waaw, jërëjëf Diop, di la sant, di la gërëm ci dalal bi ñu dalal. Waaw, xam nga ñun boo gisee ñu fekk sunu naatangoo yi nga xam ne ñoo nekk ci public bi door ab grève war na tolloog léegi 2 ay bés, 2 semaines, dañu gis ne vétérinaires yi ñoom ñëpp benn lañu, ñu nekk ci public wala ñu nekk ci privé. Ndax sax yenn saa yi da nga gis vétérinaire boo xam ne dafay nekk ci privé ba mu yàgg mu dem ci public bi. Yenn saa yi nga gis koo xam ne day nekk ci public ba mu yàgg mu ñëw ci privé bi. Waaw, kon daal problème yi benn la, benn famille la. Te gis nañ ne boobu ba léegi daal, wax dëgg Yàlla, solution, maanaam ay pexe amagul ci li nga xam ne ñoom la ñuy ñaxtu. Moo tax ñu ne dañ jóg, même bu dee benn bés, ñu def maanaam li ñu naan baisse des rideaux. Sénégal ba mu daj, benn cabinet vétérinaire du tijji bésub tey, incha Allahu rabbi, ci suba gi ba gannaaw ñu julli jumaa, incha Allah.
Ah, yéen da ngeen di grève kon, c'est ça, da ngeen di téye seen loxo.
Waaw, mën nañu ko bañ a tuddee grève, waaye mën nañu wax ne rek maanaam baisse des rideaux, maanaam wàcce bunt yi, loolu lañ ko mën a tuddee, ndax soutien la. Wàcce bunt yi lañ ko mën a tuddee, waaye du grève en tant que tel au sens propre du terme. Waaye ñu fekk si sunu naataangoo, jàppale leen, naan maanaam sotle leen. Moo ñu tax a jóg.
Ñaata vétérinaire privé moo am ci Sénégal?
Waaw, Sénégal li fi am ci ay vétérinaire privé war na toll ci presque ay 200 vétérinaires privés. Loolu mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo 200 yi bi manqué tam tuuti lay manqué. Mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor seen cabinet bopp. Bokk na ci nag vétérinaire yi nga xamante ne dañu yor cabinet clinique, ak vétérinaire yi nga xam ne maanaam ay grossistes, importateurs, répartiteurs de médicaments vétérinaires lañu. Waaye am si aussi am na vétérinaire yoo xamante ne ñoom dañu nekk employé dans le secteur privé, donte sax ñoom seen bopp nekkuñu privé en tant que tel. Waaye nag loolu mooy docteur vétérinaire yi. Buñ ci boolee ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk agent technique d'élevage yi ak ingénieur des travaux d'élevage yi, yaakaar naa ne lim bi dina romb 500.
Yéen ngeen di jàppale seen i mbokk yi, ni nga ko waxee, baisse des rideaux jusqu'après julli bi. Est-ce que loolu doy na? Parce que est-ce que war woon nekk sax bésub lëm?
War naa mën a nekk, ndax si maanaam ni ñu ko dicté sunu naataangoo yi, dañ leen ne ku mën nga yemale ko fa ñu wax, waaye ku yaakaar ne mën nga ko wéyale tamit nga daal koy wéyale, waaye bu yem ci benn bés bi. Waaye loolu nag li ko indi rek mooy lii pour wane ne maanaam ñu it aussi ñu ngi bàyyi xel loolu dong la. Kon benn première façon mu jàppale la, mais suñu demee ba ca biir gis na laaj na nag ñu def yeneen pexe yoo xam ne pour jàppale gën a
Mais est-ce que sax du jàppale façade, jàppale de façade, parce que quelques heures la rek, ay 4 heures, 3 heures yooyu noonu?
Waaw, dëgg la, dëgg la, waaye nag baax na ci lool lool ci mbirum communication, parce que déjà yow li may invité nii rek di ma laaj ay question ci wàllu woowu dana tax mu daal di siiw. Kon xam nga boo xoolee secteur boobu déjà sax, li ñu war a leeral mooy grève bi du grève bu vétérinaire yi kese, grève bu secteur primaire bi la. Mooy ñi nga xam ne dañ nekk ministère de l'élevage et des productions animales, moo xam ñi nga xam ne dañu nekk ci ministère de la pêche, moo xam aussi ñi nga ne xam ne dañu nekk ci agriculture, ñoom ñëpp la. Vétérinaire yi nag daal di ciy bokk. Waaw, kon jàppale bi dëgg la, ay waxtu kese la, waaye nag day loo xamante ne buñ ko déggee dinañ comprendre ne kat, ah, attention, ñii kat ndek am na ñeneen ñoo xam ne ñoo takk ci ñoom, ñoo xam ne bu ñu leen laalee tey ñoom it mën nañoo jóg. Loolu daal moo ñu tax pour maanaam wane suñu bopp. Waaye booy wanee nag da ngay jéem a rek maanaam junj, mooy li Wolof Njaay naan junj doy na borom xel. Kon fi mu toll nii li ñuy def nii junj kese la. Bu laajee nag ñu daal koy faram-fàcce, gën koo yaatal, su boobaa it ñu daal koy def.
Seen grève boobu, ñoom vétérinaires yi féete ci public bi ànd ceeg ñeneen ñi bokk ci secteur primaire, am na njeexital fu ci mel ni Seras, te société ba sax tuddatul Seras, Sogas la tudd, waaye Seras la nit ñi tàmm. Ñoom ñoo doon contrôler mala yi yiñ fay rendi ak yàpp woo fay jóge. Nee ñu ñoom bi ñu grève ak léegi fi ñu toll nii foofa ca Seras googa ndawal la nga fay jóge te kenn contrôlé wu ko. Nee ñu mën na am njeexital gu bon ci askan wi. Yàpp wu ñu contrôlé wul, mën nga ñu wax bu fekkente ni contrôlé wuñ ko te fekk baaxul, yan xeetu jàngoro la mën a indil nit yi?
Waaw, loolu balaa ñuy ñëw ci xeetu jàngoro yu mu mën a indi, dañuy leeral rek ne mala bi bu ñëwee maanaam ci abattoir bi, balaa ñu ko lewatal, balaa ñu ko rendi, dañ koy def lu ñu naan contrôle antemortem. Ni mu taxawee ñu xool ndax amul dara luy màndargaal maanaam feebar boo xam ne xëy na mën na lor askan as lor doomu aadama. Bu ñu ko gisul nag, ñu soog ko daal di rey.
Bu ñu reyee nag, ñu daal def contrôle post mortem, mooy xool ndawal li ak yeneen cër yi, ndax amu ci dara loo xam ne maanaam mën na indi loraange ci doomu aadama. Bu loolu jàllee, am na loo xam ne dañ koy faral di réere mbir, mooy maanaam aspect hygiène, ndax mala mën nañoo ñu inspecté ko laata ñu kaa rey. Bu ñu reyee ba pare, ñu inspecté, gisuñu si maanaam benn jafe-jafe, benn problème. Waaye nag man nañ koy defaree di ko toppatoo, maanaam condition d'hygiène abattage bi fa ñuy reyee, ak aussi condition de transport yi, mooy contrôler nañu baax na yóbbul, waaye nga transporté ko ci anam yoo xamante ne jaarut yoon, wala condition de conservation yi, loolu yëpp rek mën na développer yeneen microbe yoo xam ne xëy na sa njëlbeen newul woon ci gàtt googu wala ci nag woowu, waaye mu topp ko fekk doomu aadama mën koo lor. Kon nag mooy wane ne importance su vétérinaire sur le plan de la santé publique, lu bëri ñoo xam ne nit ñi xamuñu ko. Santé publique wàll wu rëy woo xam ne vétérinaire mu ngi ciy yëngatu, ñu ngi aar askan wi, fekk sax laalu ñu leen, ñu ngi leen di faj. Waaw, kon jeexital bi nga xam ne nag ndawal loo xam ne kenn contrôlé wu ko, wala maanaam jaarluñ ko maanaam ci sellal set goo xam ne moom moo war, jeexital nga si doomu aadama mooy li si gën a bari ay infection. Na nekk infection yoo xamante ne digestive, ay problème mu jaare, vomissement et cetera, loolu yëpp mën na nekk. Waaye nag li ci gën a fës mooy xeetu feebar yi ñu naan zoonose. Zoonose mooy bépp feebar boo xam ne mën na jóge ci mala dem ci doomu aadama. Ma tënk ci rek as tuut. Bu ñu waxee tuberculose tey moom la, parce que damay jël exemple boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Am na ci tuberculose boo xam ne mën na jóge ca gàtt ga wala ca nag wa fekki doomu aadama. Waaw, kon loolu yëpp day loo xam ne.
Ah bon, loolu mën nga ñu ko faram fàcceelam?
Waaw, xam nga tuberculose dafa am boo xam ne nag day am tuberculose, day am tuberculose, doomu aadama dafay am tuberculose. Maanaam doomu jàngoro yi daanaka benn lañu. Bu doomu aadama dañ naan mycobacterium tuberculosis, bu nag yi ñu ne maanaam mycobacterium bovis. Ñoo bokk tur, sant rek lañ dul bokk. Nag bi su ko amee, du mën nga ko bañ a gaaw a ràññee, ndax dafay ñiis, maanaam di maigrir, yaramam di seey, waaye aussi yenn saa mu am tuuti sëkkat, waaye du ko manifester comme doomu aadama ni mu koy manifester, di yàbbi yoo xamante ne genre xartandiku la wala bokk ay loo xam ne deret la ak yooyu. Su ko defee nag si xar nag bi sax ba muy dund, nit ki mën na koo jël di jëriñoo soowam, ndeke kat soow moomu doomu jàngoro tuberculose ma nga ci. Moo tax kon ñuy jàppal ñu nit ñi nañuy jël maanaam meew mi di ko tàngal ak di ko segg pour mën mu mën a sell bala ñu koo naan.
Léegi jàngoro yooyu di jóge ci mala yi, boo jegee mala yi di laal ak raay ak sangu, mel ni ngay yar xar wala lu mu mënti doon, est-ce que mala bi mën na laa jox jàngoro?
Waaw, loolu laal mala bi moom, tim ko di ko laal mënut a ñàkk. Waaye nag ban mala, ay mandarga su xasee ba feeñ ci mala bi, borom mala boobu dafa war a def attention, woo vétérinaire. Waaw, mais bu fekkee mala boo xam ne xëy na wax dëgg Yàlla wanewul dara loo xam ne maanaam luy tax ñu ñaaw njort ne am na feebar bu xaw a bu koy gàllankoor, su boobaa laal ko, loolu dara dara newu ci. Waaye daal muy mala wala tout animal malade bu mu mënta nekk rek, bépp maanaam mala boo xam ne feebar na, laal ko da nga koy moytandiku, ndax xamuloo feebar boobu ndax mën a dem ci doomu aadama wala déet.
Kon docteur, est-ce que nit ñi seen bakkan nekkul ci xottu gerte? Ndax boo nee environ 200 vétérinaires privés, public bi xam naa ne ndax toll na noonu, tollul noonu. Te boo seetloo Sogas Ndakaaru la nekk, am na diwaan yu bëri yi nga xamante ne ci biir réew mi dañuy rendi wala dañuy rey malal te du jaar ci te kii ki nga xamante ne moom la xam-xamam màcc ci wàll wa.
Waaw, loolu question bu am solo la. Comme ni ma ko waxee léegi, war nañu mot 200 docteur vétérinaire, waaye comme ña nga xam ne ñi may wax ni mooy ñi nekk ci privé bi. Privé bi dong laa wax de. Public buñ si boole public bi ëpp na loolu. Ah, ñu nekk ci public bi, boo xoolee vétérinaire yëpp romb nañu 500 jëm kaw. Boo xoolee agent technique yeeg ingénieur de travaux d'élevage yi, jege nañu 1000. Waaw, mais ñi nekk ci privé bi nga xam ne tey ñoom ñoo jàppale ña nekk ci public ba, ñoo tax may wax. Kon 200 yooyu dañ ciy teg 300 wala lu ko ëpp ñoo xam ne ñooy agent technique ak IT, mu war a laal tolloog 500. Mais nag luñ loolu moo lay wan ne kon effectif bu doy xëy na amul, ba tax na lii nga wax dafa am solo. D'abord, même bu dul grève, am na gox yoo xam ne effectif bi mayewul pour ndawal lépp ñu mën ko daal di inspecté ni ñu ko war a inspecté. Ba taxoon na sax vétérinaire privé yi, ci cadre mandat sanitaire bi nga xam ne moom lañ leen jox, mooy li nga xam ne lépp loo xam ne pour faj la wér-gu-yaramu jur gi, léegi état dafa ne jébbal naa ko privé yi. Ñu leen woon leen kat dañ ko yaatal boole ci inspection des denrées alimentaires d'origine animale, mooy maanaam lépp loo xam ne lu jóge ci mala ñu di ko lekk.
Vétérinaire war ko contrôler. Waaw, te loolu nag mu ngi am ay jiixi jaaxa boobu ba léegi. Loolu yëpp bokk na ci li nga xamante ne day indi actuellement jafe-jafe. Ah, léegi nag li ñu wóor ba wóor mooy ñoom bank nañ seen loxo, bank nañ suñuy loxo, ba tax na inspection ba mënuñu la wax ne jaar na yoon wala jaarut yoon, wala condition d'hygiène ndax jaar na yoon wala jaarut yoon. Léegi nag population yi ñoo war a xam ne comme lii am na, ndawal, ñàkk lekk ndawal reyul kenn. Su boobaa nga am prudence ci ndawal ba nga xam ne moom ngay lekk.
Mais yéen maîtriser wu leen toute la chaîne vétérinaire yi, rawatina ñi nekk ci public bi, maîtriser wu leen toute la chaîne. Laata ñuy rendi mala bi, d'accord, biñ ko rendee ba noppi ngeen xool yàpp, waaye transport bi dangay gis ñu yàpp ko, yàpp bi ci ay 404 mbaar ak i oto yu xënt yoo xam ni tëjuwul, ngelaw li di fëy fëy ci ndawal yi ba fa muy yegg. Loolu tam lu compliqué la ah.
Dëgg la, loolu lu am solo nga wax mooy hygiène bi du transport. Vétérinaire bi xëy na am na foo xam ne fa la li maanaam liggéeyam yem, waaye aussi am na fu muy àgg foo xam ne nekkatul liggéeyu vétérinaire kese. Même service d'hygiène bu ñu gisee tey nit di transporter lekk si anam yoo xam ne jaarut yoon, war nañ si mën a jël ay dispositions. Mais lépp rek mooy li ma doon wax, maanaam sous-effectif. Te ñu ma doon profité aussi si moo xam docteur vétérinaire yi wala ITE wala ATE yi nga xam ne ñu ngi ci privé bi aussi, parce que dañ leen mandaté, mu doon profité si ñoom pour am yoo xamante ne xëy na dañ ko mën a def à la place donc des pouvoirs publics. Muy par exemple inspection yi comme ni ñu ko waxee, mais aussi contrôle sur le terrain, l'abattage clandestin. Ma am na ñoo xam ne dañuy jël gàtt wala nag daal di koy rey seen ginnaaw mbaar wala seen ginnaaw dibiterie di ko jaay askan wi ñu koy lekk, fekk kenn respecté wu ko, kenn contrôlé wu ko.
Est-ce que dibiterie yi yéen a ngi koy contrôler, dibiterie yi?
Waaw, mooy li ma la waxoon léegi rek, le sous-effectif. Donc am na contrôle yoo xam ne inopiné yuy am de temps en temps, moo xam service d'hygiène la par rapport ak aspect hygiène bi, moo xam aussi service vétérinaire yi la par rapport ak ñi nga xam ne dañuy wékk gàtt fekk jaaruñu abattoir. Waaye nag sous-effectif mooy indi ne doo mën fu ne rek nga ne fa naam dramé.
Mooy léegi da ngay dem ci koñ bu ne mu am bopp koñ bu ne am taabal kuy jaay ndawal, wala nga gis ku yenu kees di jaay mbàq mbaa laxas. Loolu tam kenn xamul ba xam baax na am baaxul.
Ah, dëgg la, dëgg la. Léegi nag mooy li ñu wax léegi, effectif yi nga xam ne moo ñoo war a def liggéey boobu, xëy na bu ñu ko amoon à ce moment dinañ mën a wàll woowu ñu daal koy motal. Mais nag tant que on est en sous-effectif te profité wuñu aussi ci ñi nga xamante ne ñu ngi si privé bi pour ñu jàpp ci loo xam ne. War
Vétérinaire yi doyul, lan moo war a tax mu mën a doy? Ñu gën a, bu ñu defee concours bi, ñu gën a jël ay nit, c'est ça?
Waaw, mais bien sûr, mais tamit jël ay nit rek former leen bàyyi leen tam doyul, ndax xam nga loolu tam dina ma may ma wax ci loo xamante ne mooy l'insertion des vétérinaires sortants ou bien des agents techniques sortants ou bien des ingénieurs des travaux de l'élevage sortants. Seen insertion parfois dafay am jafe-jafe. Waaw, ndax former nit boo xamante ne njàngam at bu ne yow état yaa koy fayal mu toll ak at bu ne 2 millions ak lu topp wala boog 3 millions, mu génn nga bàyyi ko mu dem ba gisul boppam, moom mu jaral ko sax mu génn réew mi dem bitim réew, li ñu naan fuite des cerveaux, ñu daal di dem. Kon nag formation bi ci la, mais aussi xool jàppale ci insertion bi. Naam, xëy na service public yi jamono yi ñu ngi jël, waaye nag aussi secteur privé aussi dafa bokk. Service vétérinaire nekkul public kese, ak privé la. Te bëri na suñu naataangoo yoo xam ne bu ñu génnee tey, moyens yi nga xam ne moo leen war a may pour ñu installer seen cabinet duñ ko am. Kon loolu war na am politique boo xamante ne mën na jàppale ba ñooñu seen insertion ñu gën ko daal di yombal. Waaw, mais rek former kese rek bàyyi dafa doyul. C'est un ensemble, lépp la ñuy daal di boole mu doon loo xam ne dina mën a am résultat.
Docteur, grève bi wala bokk situation bi bu fekkee ne perdurer na, est-ce que du am conséquence ci campagne de vaccination yi?
Waaw, xam nga.
Déjà je souligne, amoon na ay perturbations ci wàllum prime, foo leen ci tollu sax?
Waaw, xam nga, dëgg la, loolu question bu am solo la aussi. D'abord dama am benn tënk bu ndaw rek bu ma bëgg a def bala maa àgg ci loolu, ndax xëy na leeraluñ ko li nga xam ne moo nekk, maanaam moo sabab grève bii. Xam nga, maanaam secteur primaire, yaakaar naa ba Sénégal di Sénégal ba léegi de, ah man boog la ma fekkee, kenn mosu leen gis ñu daal def grève bu mel nii, ñoom ñëpp booloo def grève bu mel nii. Kon bu ñu demee ba def ko rek am na lu tax. Mais li ko junj mooy d'abord ay indemnités yoo xam ne ñoom am nañ ko, décret présidentiel jox leen ko, parce que gisoon nañ ne am na inégalité, maanaam ñàkk a tolloole seen i naataango ñu tolloog ñoom nekk ci yeneen ministères ya, ba tax ñu defaraloon maanaam benn ay indemnités yoo xam ne dañ ko dolli woon seen salaire. Waaye li taxoon ñu mën ko dolli seen salaire aussi, dañ leen demandé woon ñoom ñu ponctionné ci seen i budget. Kon seen i budget de fonctionnement ministère yi la ñu jël.
Jël budget yooyu daal di koy tas tasal pour ñoom ñu mën a am indemnité. Gannaaw loolu nag, ab ministre ñëw daal di bind benn lettre circulaire annulé indemnité yooyu, lettre circulaire boo xam ne moo fi mu toll nii moo surclassé décret présidentiel. Loolu mooy problème principal bi nag. Léegi nag ñu ne comme loolu am na, maanaam ñàkk a weg la, ñàkk a weg googu nag nañ ci boole lépp loo xam ne mën nañ koo ñaxtu rek, ñu daal di koy ñaxtu. Waaw, kon loolu moo indi situation bi.
Docteur.
Waaw.
Waxtu mi ngi waaj a jeex, mais dañu bëggoon laajte wan yàpp la ñu may nit ñi ñu koy jëfandikoo, yan mala moo dagan ci lekk ci wàllu wér-gu-yaram?
Waaw, xam nga loolu dafa am aspect boo xam ne aussi, parce que dagan nga wax yow, boo nee dagan rek.
Dagan ci wér-gu-yaram laa wax, waxuma ci diine.
Ok, waaw, kon baax na. Bu nekkee maanaam na nekk loo xam ne lu ñu war a lekk la, mais bu nekkee lu ñu war a lekk, nañ ko jaarale ca abattoir, loolu mooy yoon.
Mais lu tax ma laaj la ko, da ngay gis ci dëkk bi ñoo xam ne dañuy jël kaña di rend di lekk, mbaa mbëtt, mbaa signal. Loolu wóor na te dégg nañ ci yeneen i réew ne xeetu mala yooyu day def ay léeg-léeg ay musiba ci askan.
Waaw, xam nga dañuy faral di wax ne le dégoût culturel, maanaam gis lii daal ne man daal lii du ma ko lekk, maanaam ci culture la bokk, ndax am na loo xam ne ñun duñ ko lekk, boo demee ci yeneen réew ñu di ko lekk. Waaye nag lu ñu lekk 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 nag, am na fu ñu mën a fu ñu war a yem. Bon, li nga lim ay kaña, dafa bëri ay xeetu kaña. Kaña yi nga xamante ne ñooy nekk maanaam janaxu àll yi, ay ñoom rat palmiste ak yu demee noonu, ak yi ñuy wax aulacode, yooyu nit ñi dañ koy lekk, ndax rongeur la ñu yoo xamante ne dañuy mel ni rek maanaam ci xeetu ay ñoom lapin, ñoom njombor. Waaw, léegi nag lu ñu lekk lekk tamit ay xeet yooyu, am na fu ñu war a yem, ndax tamit boo jëlee kaña bi nga xam ne mooy kaña bi dugg ci pax yi nekk ci kër yeeg yooyu, day kaña boo xam ne.
Mooy kaña Ndakaaru yi.
Voilà, exactement. Dina maanaam gémmiñam wala ay tànkam mën nañu transporter ay xeetu doomu jàngoro, moo xam li ñuy wax listériose ci la bokk, mu mën a wàll doomu aadama, ak yeneen bactéries yoo xam ne ñoom mën nañu ko transporter, wala yeneen parasites yoo xam ne mën nañu ko transporter di ko jox doomu aadama yi. Kon daal lu wóor ba wóor daal mooy la nga xam ne moom la doomu aadama di faral di lekk, xam nañ ko, nañuy lekk loola, te balaa ñu koo lekk dañ ci taamu boo xamante ne xëy na jaar na ci abattoir ba, ñu inspecté ko, te bu ñu ko inspecté ci kaw ndawal li dina am tampon buy wone noonu la que jaar na ci abattoir ba. Su ko defee loolu mën naa dalu xel. Waaye nag dina gis nga ay nit ñaare ñuy rëbb di lekk signal yi ngay wax nii ak ñoom mbët, aada la, fii lañ ko fekk. Donc am na ñoo xam ne dañ koy jëriñoo di ko lekk, waaye lu ñu ko jëriñoo jëriñoo, loo ci rey lu ne daal gis ci loo xamante ne wax dëgg Yàlla lii kat dafa xaw a teyum xel, bu ko lekk, wala boog bu fekk boo xam ne feebar na ba pare beru ne neex a jàpp lool, nga gaawantu daal di koy jàpp di xaar ba jëriñoo ko, ndax rabu àll moom bu neexee jàpp rek ñaare am na lu ne ci moom. Waaw, loolu daal mooy quelques conseils, lépp xajul ci wax ay minutes, waaye quelques conseils yoo xam ne mën nañ ko joxe par rapport ak loolu.
Dañuy jeexal parce que sama laaj yi damay bañ ñu summi ma, waaye bii mooy bu mujj bi. Ganaar yi, élevage ak bi dul élevage, est-ce que am na bu ci gën, am bu ci gënul?
Waaw, kii nag question wu njóobeen, vrai question wu njóobeen moo nekk nii. Waaw, ginaar yi loolu aussi question de goût la. Bon, d'abord bu ñu jëlee ginaaru élevage yi, waaw, ñu bëri dañuy jàpp ne naan produit yi ñu leen di jox moo tax ñu gaaw a màgg, mais du loolu. Xëy na dinañ jëriñoo ay produits, waaye nag dafa am yoon. Ku si jege vétérinaire, ku ne vétérinaire di la lale lii nga war a jëriñoo say produits pour bañ a lor say ginaar ak aussi pour bañ a rey lor doomu aadama, rawatina ci jëfandikoo antibiotique ak yu demee noonu. Mais nag ginaar bi nga xam ne mooy poulet de chair bi, moom dañ ko maanaam tàggat ci gaaw a màgg. Dañ ko tàggat ci gaaw a màgg. Lu muy tekki mooy lu ñu naan sélection génétique. Dañoo jël tànn yoo xamante ne seen màgg dafa gaaw lool, haute performance de croissance. Ñu jël yooyu nag def leen poulet de chair. Ñoom boo leen yaree 35 jours rek jëm kaw, déjà màgg nañu. Waaye gannaaw loolu nag am na ginaar yi ñuy yar ci kër yi, muy l'élevage traditionnel. Ñoom il faut nga am ay weer pour ñu mën a am benn poids bi. Léegi nag ñaare question wu maanaam goût la, ndax day gis koo xam ne daal danaan day préféré moom local bi ak poulet de chair. Loolu rek moo ci nekk, question préférence lañu. Parce que ci ndawalu local bi la ñuy gën a gis ñoom seen bopp, comme njóobeen yi, ndawalu local bi la ñuy gën a gis
Mais bi ñuy jox ay produits muy màgg moom, produits yi ñu koy jox ak gaaw a màggaay bi mu amul loraange?
Produit boo si gis rek, bu waree am loraange dina am lu ñuy wax délai d'attente, mooy diiru nëgëndiku. Moo di ne tey su ma joxee garab gi ginaar gi tey, Diir sàngam laa war a toog pour mën a lekk ginaar googu.
Leer na nañu, docteur Isma Ndiaye. Ma fàttali ni yaay jiite conseil national, yaay secrétaire général conseil national vétérinaire yi nekk ci privé bi. Tey da ngeen a xëy tëj seen i cabinet, jàppale seen naataango yi nekk ci public bi te nekk ci grève. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata, ñu yendu ak jàmm.